Xel ci live bi le ñu ñuy seetaan ci Walfadjri, la voix des sans voix, ci télé bi, ak ñi ñuy déglu ci 93.6, ak ñi ñuy déglu ci Solution TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, gërëm suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Ñu daal di nag daal di dem ci li nga xam ne nag moom mooy Alassane Ndoye. Alassane Ndoye, Sénégalais dañ ko doon wax naan ko Alassane da ngay politique, mu naan politique gu ma ak def yëf lu ne daal Alassane def na ko. Démb nag Alaaji moo def mel dañoo seetlu daal Alassane nee na day dem ca Jomaay, da koy jàppale. Ndax nag lii la Sénégalais yi daal di yëgoon wala ndax lii la Sénégalais yi xamoon? Ñu déglu Alassane Ndoye te dellusiwaat.
Ñàkk bokk ak yow gis-gis politique bu mu tax nga koy wax loo ko war a wax. Man ba ma dalee def politique ak tey, kan moo mus a dégg ma wax adversaire tudd ko? Kan moo ko mus a dégg? Kenn du ko wax. Kenn ku ne sañ ngaa for fa ngay for, waaye ñun ñëpp nan xam ne ñoo bokk te kenn bañ wax sa morom loo ko warul wax. Man si Jomaay laa jëm. Loolu koy lu leer la. Man ku bëgg ma jàppale la ba wax ma ko, sama jàpp ni jàppale la araamul. Man dama la naan dinaa la jàppale ak ku ma bëgg a jàppale. Loolu koy leer na nañ, ndax bi muy wootee jam ñaajo man demoon naa man, waaye bi muy woote këram nag ma it demoon naa, parce que 306 maires yi mu woo këram man sa laa bokk. Sama du ma wax di dellu gannaaw. Su ma noon suba laay dee bay boo samay waa kër placé commencé fireeku, parce que loolu laa gëm, du ma tricher man. Kon man mbay li nga laaj Alassane Ndoye ci Jomaay la jëm. Xam nga réew mi sax dinañu wax naan diw moo ko yàq wala diw moo ko bëgg a yàq, waaye gis nga réewum Yàlla mi kenn mënu ko yàq, parce que ñi nekk ci bi kaw réew, ci biir kaw suuf si, dañu di jaam, jaami Yàlla. Kon man du ma wax ni bu ñu bàyyee Ousmane Sonko ak réew mi da koy yàq, du ma ko wax, waaye man sañ naa wax ni dinaa jàppale Jomaay pour mu defar réew mi. Bëre moom bu ñu ko dee def, kii néew doole lool, kii am doole lool, te mu soo fekk seen bureau seen bëre, da ngay jàpp ni ki ëpp doole moo man, loolu ngay jàpp. Mais ñun ànduñu ak Jomaay pour loolu. Xam nga lu man lu tax ma ànd ak moom? Ab yar. Da nga dégg ñu naan doomi diw ji moo baax, te ñu koy wax làmbul poos jox leen. Yar ba mu leen wan moo tax ñu naan doomi diw ji moo baax. Man ab yar laa ànd ak moom. Ab yar nag boo ko amee, lu ne di nga ànd ak moom ñu duma la, waaye boo ànd ak yow ab yar kenn du la duma. Man loolu moo tax ma ànd ak moom.
Macha Allah, kooku moo fil ba wuy ci Yàlla top deux. Wala top commencé na moom itam mel ni moo gën a jub naa ko defar defar rek.
Waaw.
Assane Alassane Ndoye la wax na léegi mu leer, maanaam muri na mbalaanu kiir laay mi. Léegi nag amatul dara lu dox suñu diggante ak moom ci da ngay politique wala politique woo. Nee na day dem jàppale ci Jomaay. Waaw, mu leer naññi nag. Kon transport bi daal ñu xalaat ni kon que ni ci bopp transport bi ñooy doog a comprendre lan moo tax léegi transport bi ni tekk, kenn ñaxtuwul, kenn kaasul, kenn yuuxuwul. Waaw.
Waaw, am na solo. Sunu baay Alassane Ndoye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di wax ni jamono yi nga xam mi ngi doxu ñaxtu moog Yankhoba Diémé.
Waaw.
Mu ni Yankhoba lii la ñuy def, tëju na ak Yankhoba 2 waxtu, ñu tënk ñu génn war a appliquer. Dégg Yankhoba ni man li may def dawuma si yootaa.
Ah.
Waaw, mu ne ko comme que dawoo si yootaa, ñu ne dawuñu si yootaa, na grève bi continuer.
Ñu mel ni kuy xeex.
Waaw, léegi ñoom ñu ni yootaa bi moo leen naqale. Alaaji Sa Ndiogou ni Alassane Ndoye mi day politique.
Waaw.
Te ñu dawal côté oto yu bëri woo ñu waxal ak Alaaji, non non non, ñun dañoo bëgg solution, xam nga, te kon warul ñëw naan dañuy politique, kii politique wut, day waxtaan ak ñun, day di kii bu doon politique, xam nga, expliqué daal. Ñu ne waaw baax na. Ñoom ñëpp ñuy woote, am sax ñu bëggoon ñëw takk soo ñu xamal ni Alassane Ndoye moom politique wut, te li Alaaji Sa Ndiogou yi wax moom gis-gisam la, mën nañ ko koo nangul, waaye fii muy yóbbu Alassane Ndoye, Alassane Ndoye nekkul foofu. Si lañ dem ba dégg ñu ni Alassane Ndoye bi mu tasewaatee daan ni comme que ministre bi nanguwut lu ñu wax mu teñ teg mu bañ, lu ñu teg mu bañ. Léegi ministre bi nee na dana wut oto yi boppam yoo xam ne ñooy def transport. Ba yàgg ñu ne ministre Mimi Touré tase naa ak ñoom, waxtaan naa ak ñoom, nee na dinañ leen yóbbu si Jomaay. Bañ demee si Jomaay ñëw it ba tax taxut dem na, tey ji mu génn daal di dem. Waaye man yaakaar naa ne son bu li mu waroon def en tant que kilifa, na xam ne njabootu Ousmane Sonko la jiite. Transporteurs yi, xaaj bi Ousmane Sonko la ñu gëm.
Maanaam?
Moom Alassane Ndoye il faut mu xam loolu.
Nii nii nii.
Waaw.
Ousmane ma yaakaar daa néew doole ci transport bi.
Déedéet. Ñi dawal laa, chauffeur yi boobu.
Ah, chauffeur yi, voilà.
Transporteurs yi moom seen bopp la ñuy wër, ndax gis naa ñu si dajaloo naan Abdoulaye Ndiaye yow la ñu àndal.
Ah bon?
Waaw, ñooña nag ndekete seen kilifa nga dem sa Jomaay. Ñoom bu ñu muusoon dañuy ànd ak seen kilifa dem sa Jomaay direct.
Waaw.
Mais chauffeur yi nga xam ne ñoo yor oto yi dawal, ñoom Sonko la ñu gëm. Daanaka oto boo ci xool sax ña nga taf photo Sonko.
Waaw, dëgg.
Xam naa ni sax kii Waaw, xam naa kii oto bi moom dina tepp photo yi Sonko yi.
ak di bind seen ginnaaw oto yi Sonko dem.
Waaye son bu daa yéemut ci dem ba pare bëgg a ñëw sosal Sonko.
Lu mu ko sosal?
Ni Sonko buñ ko joxee réew mi da koy yàq.
Ah waaw, loolu de sos te joxaguñ ko ko.
Waaw. Ndax nee du ma wax ni buñ ko joxee réew mi da koy yàq. Waaye daa am naa droit ni na dem ànd ak Jomaay pour defar réew mi. Kay ki nga àndal kay mi ngi defar réew mi, neel président Bassirou Diomaye de mi ngi defar réew mi, réew mi baax na.
Waaw.
Mais danañ ànd ak moom pour ñu gën a doxal. Mais kon réew mi yàqu na.
Parce que
Da nga leen defaree ko réew mi yàqu na. Man nag pour man moom bu ñëwee taxul réew mi baax, ndax samay bu xam nga lu tax? Maanaam transport moom mi moo leen fi nekkaloon. Lépp lu ñu leen teg te jaaduwut mu génn ñu grève. Léegi moom bu demee politique yi léegi nan mu ñu amee problème ku koy réglé?
Wax nga dëgg de.
Am problème duutu am.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Xoolal ren jii ban yan biis nga gis ñu taxaw ni état moo leen fi teg?
Waaw, gisaguma ko de.
Ah, xam nga kon ñii dañ daan politique. Man sax boo maraîcher gisuma benn vidéo bu jógee boo maraîcher ñaan client yaa ngi nii toog.
Déedéet, amul de.
Gisuma benn problème.
Kon mbiri politique la.
Waaw, moo tax ni lii bu sukkandikoo ci loolu, jamono yi Alassane Ndoye àndut ak ñoom, problème yi nga wa gis bi Alassane Ndoye ànd ak ñoom gisoo benn problème.
Événement bu jub si, waaw, da nga daan gis ñu naan jafe-jafe yi, chauffeur si nangam, client yi nangam, garage bi. Léegi Alassane Ndoye dem na, gisoo benn vidéo.
Man gisuma benn vidéo client yi di jàmbat, gisuma ko. Gisuma benn vidéo oto yi ne duñ daw. Problème mu paas dégguma ko fenn. Te ki nga xam ne mooy ministre bi ñu dénk loolu, gisuma ko man fenn mu génn di def ay discours wala mu dem si benn garage di wax. Moom daal mi ngi takk am maxtoom moo xamante ni man na 30 kilo. Buy dem gars yi booyam yi jàppale ko maxtu mi, muy wër kër kilifa diine yi. Lii di laa gis.
Booyee koy jàppale maxtu.
Maxtu mi, waaw, da ngay gis ku téye fii, am ku téye fii mu Seetaan vidéo yi.
Ay Assane, non, loolu moom.
Seetaan na vidéo yi.
Vidéo yi Assane.
Waaw.
Kenn jàpp fi, kenn jàpp fi.
Maxtu mi ni mu koy tegee nii, da ngay gis ku jàpp nii, am ku jàpp nii, mu jiitu dox. Bu demee toog, transporteur yi ñëw ni ko ñoo yow lañu àndal. Mais kon kay lii a tax lii politique la woon. Moo tax kon doxu ñaxtu yi nañ si tey.
Ah waaw, kon du loo gis rek ñaxtu.
Waaw, doxu ñaxtu bu amati léegi nañ si tey.
D'accord.
Ndax transporteur yi yàq nañ doxu ñaxtu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Alaaji.
Waaw.
Alassane de, def ngeen émission yaak Cheikh Bara. Mu tuddee ko fi lu nekk, wax ko fi lu nekk, gaañu ni Cheikh Bara dafa nanga dem na ba am nañu ni da koo tooñ. Yow nga génn fii daan ni gars yi ay politiciens lañ.
Waaw.
Ñu bañ. Tey nag wane na ni moom dem naa ca Jomaay. Mu leer nañ. Kon nag mbaadu loolu moo tax ñu étouffé affaire yi ba ren jii déggoo benn jafe-jafe ci transport bi.
Xam nga gars yi, li gars yi, li tubaab yi di wax naan qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Maanaam pareen saay bu ñu bëggee def dara, man dama jàpp ni mook Yankooba bu ñu mësaan a toog seen toog 24 heures yooyu, dañ daa toog di lekk fataay ak akara, mburoog akara, di waxtaan, di ree ba taqaajoo. Boo génnee booy wax ak kii waxal lii, après kii waxal lii, bu ko defee ñu daal di wax lii, bu ko defee man ma ne Sonko nii, comprendre Yankooba bu génnee de waxtaan naag premier ministre, premier ministre nee na ma lii, kii nee na ma lii, kii nee na lii, Alassane Ndoye nekk fële di kii, maanaam ci théâtre lañ nekkoon quoi. Alassane Ndoye saa yu xëyee dem toog ca banque ba, chauffeur yi wër ko. Ay ay ay.
Yàlla ñu ko wax.
Barke Rasulullah.
Voilà, lu ko wax.
Billaay loolu lay def. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Ñun lii la ñuy def la lii lii lii. Yàqoo ba taxaw fële. Waaw, premier ministre nee na lii, premier ministre nee na laa, premier ministre nee na lële. Ñu créé mimi mu romb. Loolu xoolal seen chaîne théâtre boobu. Dinañ leen yóbbu ci président.
Allahu akbar.
Ñu dem ci président. Ñu génn ne dakk na grève bi, grève.
Waaw, man de sama transporteur yi ma seeti woon, war naa faa demaat ni leen Alassane Ndoye dem na ci Diomaye.
Grève arrêté.
Waaw, wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg, président réglé na ko.
Wax nga dëgg de.
Xam nga président dafa am ñoo xam ni kii ne gis nga gerte gi, président demutoon pour régler ko de.
Déedéet.
Waaw, parce que gerte gi liñ doon wax dëgg la.
Ah.
Président demut régler ci gerte gi de.
Ndax ñoom la ñuy ñaxtu dëgg la.
La ñuy ñaxtu dëgg la. Mais bii théâtre la.
Ok.
Ay théâtre kat yuy théâtre.
Allahu akbar. Buñ génnee mel ni Buñ génnee mel ni kuy xuloo.
nekk fële, kii nekk fee. Buñ génnee mel ni kuy xuloo. Tee nañ oto yi.
Léegi lu wax.
Waaw. Oto yëpp ñu ne tee nañ oto, oto dootu daw. La ilaha illallah.
Ah, ñu jiñ lépp Sonko.
Lépp ñu jiñ ko Sonko. Sonko xam na ni dañuy politique de. Di gisoo ko mu dem mu dugg ci de. Déggoo ko mu wax ci de.
Da cee maandu.
Gis nga gerte ga bi coow li amee, Sonko dafa jóg dem parce que xam ne lii du politique. Wàcc ca luuma ya.
Ca digg ba, waaw.
Balaa muy dem ca dëkk ba, jël ay information ca luuma ya, méngale ko information yi mu amee. Ba noppi taaj leen ñu toog ca wetu sareet ba. Parce que xam ne lii jafe-jafe la. Waaye Alassane Ndoye mu bëgg a wañ loxoom fële. Mu xam ni kii moo tax Sonko bu waxee niveau d'information bi mu toll jara bàyyi xel. Parce que kiiraay dañoon na ci moom, maanaam dara muuru koog ñii dañoo raxasoo woon nekkoon ci ginnaaw kiiraay. Di jouer. La ñu ump moom xamoon na ko kon.
Waaw.
Moo tax déggoo ñu ne la def na lii, def na laa. Daf leen a bàyyeeg ministre transport bi parce que am na lu mu jotoon a xam ci ministre transport bi. Nga defe ne Yankhoba bi muy bàyyi Sonko la Sonko yëg ni dina ko bàyyi. Pour yow ñun ak moom ñoo yem même des niveau d'information ci
Pourtant nit ñëpp nee nañ woon moom bu Sonko doon dese kenn nit, Yankhoba lay doon.
Yaa xam nga loolu mooy li nit ñi di wax. Waaye Sonko moom xam na.
Ah, pour yow kon avant ñun Sonko yëg na ko.
Xam Yëg na ko quand même. Foofu la nit ñi, foofu la kii di nekkee. Yaa ngi dégg? Jomaay ba muy waaj a taxawal parti la, ba muy waaj a taxawal coalition di ci ne, Sonko yëg na ni mi ngi taxawal coalition, mi ngi waaj a taxawal coalition. Xam na li mu doon def. Ba tax lewit la dindi kiiraay gi doxoon suñu digganteeg Jomaay.
Alaaj baal kiiraay.
Waaw, def ko dina parce que ñoom dañu nekkoon ci ginnaaw kiiraay.
Waaw, dañoo newoon ci
Waaw, kiiraay googu la dindi. Ñu jàkkaarloog Jomaay. Yaa ngi dégg? Mooy lettre am ba mu bindoon nit ñi di mer, ndekete mooy ñuy wax kii ci lan la ne. Du dëgg. Loolu mooy Alassane Ndoye nag, déclaration bi laa xamul pour ñan la.
Pour dem.
Maa ngi dem ci Jomaay.
Déggoo kii ni woon ku bàyyi da ngay def.
Léegi ñan la, kan la koy wax la? Man Ñi mu koy wax kay moom a jaaxal.
Réew mi. Est-ce que déclaration yi
Ñun Alassane Ndoye, ñun yëg nañ ni bu yàgg ma nga ca Jomaay. Moom mu ñëw naan ñu damay de dañuy dem ca Jomaay.
Alaaji, déggoo woon Déggoo woon Mame Pathé nee na dafa bokk ci sart yi da ngay def conférence de presse.
Léegi kan la koy wax?
Leeral.
Ndax man dégg naa Ndax man Dégg naa benn waay boo xam ne jiitewut kenn, mooy que xotti woon photo Jomaay ba daan ñun Sonko rek la ñu wax, ndax kële nangam la.
Waaw, mais moom photo woon, amoon na photo. Photo woon na.
Gis naa ko mu def benn kii conférence de presse naa ñu waa ñu may wax yaa ñu bàyyi ñun ci Ousmane Sonko ñu yegg moom président Jomaay yi jàppee. Te amul benn nit kat te def na conférence naa ñu ma wax ja yegg moom Ousmane Sonko ñu seq ci moom de man maa bokkoon ci pàcc pa Cheikh bàyyi yaa pàcc pa Cheikh. Te Alaaji moo xotti woon photo Jomaay, dem nëbbu ko ca néeg ba ni ñun ñu kii yee ñu wax. Def na conférence de presse. Est-ce que du conférence de presse bi, est-ce que du maanaam est-ce que du force la?
Waaw.
Mooy def ko.
Non, xam nga tey lii bu doon football la. Alassane Ndoye li mu def nii, maanaam passe téléphoné, xam nga Modou xam na passe téléphoné, parce que photo ba nit ñi moom décortiquer nañ message bi. Xam am ñoo xam ne ba Cheikh Bara waxee ne sa waay ci caaxaan la ne.
Waaw, yàgg
ba mu ko waxee xam nga yàgg na. Léegi ñu ñëw ne leen kii politicien la. Ci politique la ne. Ñëwoon nañ fii benn màggal, benn kii mooy ngi tudd kii ba.
Tudd ma.
Tudd ma kii Dégg nga, transporteur yi lañ doon wax.
Transporteur yi.
Ñoom yëguñu ni seen waaj ci politique la ne.
Dëgg la, moo tax il faut ma seetiwaat leen.
Waaw, donc ñooñu jar nañoo seeti.
Non, il faut ma
Parce que ñoom ndekete ñoom ñoo yëgutoon li gars yi di
Mais ñi daan woote nag, ñi daan woote nag.
Non, ñoom il faut ma dem Ñoom
chauffeur yi laa gën a yërëm.
Waaw, am na ñoo xamante bi dañ daan woote wax ne kii politique.
Il faut ma demaat ci ñoom. Il faut ma demaat ci ñoom.
Politique saa fi mu koy yóbbu nekku fa.
Ci politique la ne.
Waaw, si si.
Léegi kañ lii muy ñëw di wax, wax dëgg fa Yàlla kon ah jàpp naa ni peut-être comme ñooñu nga xamante bi yëguñu woon, peut-être ñooñu lay yëgal, mais ñun moom wax dëgg fa Yàlla moom Alassane Ndoye dem na ci Jomaay, loolu moom kiiwuñu. Waaw, loolu moom kiiwuñu. Xam nga nag bu fekkente ni tey dafa waroon a wax ne li boo jiitee kuréel, ñu ne da nga jiitee kuréel, ngay dem ca kuréel ga, da nga war a wax Jomaay lu mu def ci transport.
Lu mu def ci
Ba tax yow nga daal di ne da nga koy politique.
Moo fi def lii, moo fi def lii.
Dafa waroon a lim lan la fa Jomaay def ci transport.
Da nga dëgg de. Da nga dëgg de.
Waaw.
Kii bi teer bi mi ngi kii na dugg na ci de.
Déedéet, moom dafa waroon a wax ne li tax ñun ñu war a dem ci Jomaay lii ak lii la.
Waaw, dëgg la, macha Allah.
Yaa ngi dégg? Yow point ya nga waxoon sax ne moom ngay xeex yépp, waxuñu la woon ne point yépp réglé na, dañoo am yu ñu nangu, am yu ñu nangoogul.
Ayca.
Ah, léegi nga daal di ne maa ngi dem ci Jomaay, da nga war a wax kii ne leen transport kat dafa amee njukkeel Jomaay parce que lii ak lii ak lii.
Ak lii, macha Allah.
Mais lan la wax?
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesre ñi nga.